Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'un wa xaqiqati kunhi sirrihi almasun sayyidina wa mawlana Muhammadin almaymun wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. A mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, di leerloo leer ak Walfadjri yi, yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi gën a tedd, gën a sakkan te gën a sell, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kilifteefu jànq ba. Waaye su fekkee jeeg la nag, yow mën nga koo maye, waaye moom bu la fi bàyyee tamit dem keneen muy am mbokkam mu mbokk ak baay wala yu mel noona maye ko, su boobaa tamit sëy ba wér na, dara nekkut ca. Su ko defee kon nag, waaye buy jeeg nag, bàyyi ko mu tànnal boppam. Jeeg boo xam ne mos naa dugg ci sëy, moom bu ko ci dugalaat, bàyyi ko ba mu xool ne diw laa bëgg, bëggal na ko boppam, nga door di ko mën a may. Waaye yow bul ko tànnal jëkkër ne ko kaay kii laa lay may, di ko ci jéem a forcer yooya, déedéet. Ndax moom xam na li ci sëy, xam na naqari ga, xam na jafe-jafe ga, xam na métit ga. Su boobaa comme moom duggoon na ca, bàyyi ko mu dugalaat ci boppam. Su boobaa kon du kenn du ko ci dugal di ko ci jéem a forcer. Waaye jànq bi nag nga xam ne day dégg sëy, xamul lu ci sëy, xamul jafe-jafe yi ca nekk, kooka nag moom yow mii di baayam njëkk koo jiitu ci sëy lañ bëgg nga tànnal ko. Gannaaw boo ko tànnalee nag, wax dëgg nag mën ngaa diisoog moom, wax ak moom ne ko diw laa la bëgg a may ci nangam ak nangam, déglu ko ca lan moo ci xalaatam. Ndax tamit nag kër yu bëri wala sëy yu bëri li ko yàq, parents yi ñooy toog rek may seen doom yi ñoo xam ne nii ñoom bëgguñu leen. Loolu tamit charia d'accordut ci nga may sa doom ji koo xam ne bëggut ko. Am na ci loo xam ne sa intérêt la, sa intérêt bopp la. Gis nga waa ji ne am na avenir, nga gis tamit ne mi ngi lay teral, am la fu mu la féetewoo, nga ne man daal bàyyil ma teranga ji ma ji daal ma fayee ko sama doom ji. Ndax sa doom ji nga bëgg koo fayee bëgg na am déet, bu bëggul nga bëgg ko caa forcer tamit du sotti. Lenn lu ci bëri danay amee ca maire ya. Maire yi tuddee seen bopp ay diriyànke, xaw ma première catégorie lañ, xaw ma deuxième catégorie lañ. Léeg-léeg tamit gis ko leen ci teranga, teranga ju nekk mu defal leen ko, ñu ne daal amuma lu ma koy fayee, sama jànq bi rek laa koy may. Ndax jànq bi bëgg na, bu jànq bi bëggul nga bëgg ko caa forcer, bëgg caa forcer waale bàyyam mu may ko, problème lay doon. Kon daal jamono jii dëgg-dëgg daal, gannaaw bi nga ko gisalee ki nga ko gisal, xoo ko nga diisoo ci ak moom ne ko man de dama laa bëggoon a may diw, seetal ndax nag doy na la, ndax bëgg nga, bu bëggee nga may ko ko, bu ne bëggul nga bàyyi ko. Ba gis koo xamee ne ni boo ko proposé dana ko bëgg, wala moom bu la proposé koo xam ne yow tamit bëgg nga ko ndax jikkoom ak maanaam askanam ak la ci aju, nga door a maanaam dox ca sëy booba mu mën a wér. Moo tax nag loolu jigéen duñ ko forcé ci dara nag, ki mos a dugg ak ki dugg ak yépp a ci am duñ ko forcé. Maalik loolu la gëm, Imaamu Shaafi loolu la gëm, dafa ne nañ leen jox xibaar bi te déglu leen, suñu nangoo ci seen ak ndigal ñu door leen di leen maye. Loolu la Maalik gëm de. Moo tax mi ngi sukkandikoo ci xadis bi Abi Hurayra wax ne laa tunkaxul ayimu xataa tustamaru wala tunkahul bikru xataa tustazanu. Mu ne maanaam jeeg kenn du ko sayloo lu dul ci ndigalam, dañ koy déglu ba mu nangu de, joxe accord am ñi door koo maye. Waaye tamit jànq kenn du ko sayloo lu dul maanaam ñi diisu ko, dañ ko ci laaj xalaat ndax kii bëgg nga koom déet, bu ne bëgg naa ñu ne waaw, bu ne bëggul nag ñi bàyyi ko mu jeex. Waaye kenn du ko forcé, kenn du ko fayee tamit teranga ji ñu lebaloon te fekk moom bëggut a nekk teranga ja nga bàyyi ko. Li dëgëral loolu tamit dugut wax yi ñu sànni ñoom Maalik ak Saafi yoog ñu mel ni ñoom, dañ ko sukkandiku ci hadis. Hadis bi yonent bi fa toog sallallahu alayhi wa sallama, benn jéebéer ñëw ci moom ne ko waaw, ndax man de sama baay dafa ma bëgg a may koo xamee ne nii bëgguma ko, ndax sañ naa bañ? Yonent bi ne ko dañ lay tànnaloo, su la neexee nga wëyal sa kàddu baay, su la neexee nga firi sa kàddu baay, comme bëgguloo rek say bayam fa te amoo ci benn bàkkaar nag. Léegi nag moom mu ne wëyal naa sama kàddu baay, waaye dama doon bëgg a jàngal sama moromam jigéen ñi ne Bu ñu leen mayee ku ñu bëggul sañ nañoo bañ. Lii rek laa ci jublu woon. Su ko defee nag kon, waaye nag wéyal naa sama kàddu baay. Kon sa baay bu la bëggee may koo xam ne bëgguloo ko, tee nga koo jéem a, bu la neexee nga bëgg bëggulu ko. Bu yàggee boo duggee ci sëy ba rek ngeen wéet, nga dem ba am sa doom bëgg nga nekk, cofeel nga xas am mu jeex, nga bëgg bëggulu ko ngir wéyal sa kàddu baay. Tey yëgee ci ne mën naa am sa baay ji bu matee baay pire ci jikko, du la sacrifier, du la dugal ci lu lay lor, lu lay jariñ dong lay doon. Su ko defee kon nag, ndax waaye léeg-léeg tamit baay ji nag bu matul baay bëgg laa jëndee teraanga, bëgg laa jëndee teraangay àdduna ji yéeg lu ñàkk solo lii, te loolu may wax yéen ñi may déglu xam ngeen ko. Su boobaa tamit nag, boo bañee tamit dara nekkul ci nag, ndax dëgg-dëgg nag yaay dem sëy, yaa fay wéet, bu ñëpp ñibbee tamit yow kenn yaa fay def, te néegam sëy dafa xat, soo ko séq ak koo bëggul rek maanaam musiba day am. Kon maanaam jànq fi jamono gi toll nañ ko diisu. Waaye tamit bu fekkee sa doom bu jigéen la, moom ci boppam moo bëgg jëkkër, waaye nañu bàyyee buy 90% ya nañ ko bàyyee baay ja, ndax baay ji nekk jëkkër moo gën a xam ki mat jëkkër. Foofa waxi yaay ji nañ ko jox 10% rek, la ca des yëpp nag 90% yi baay ja féetewoo ko ci tànn, ci xool ko, ci segg ko, ci seggaat ko, ndax ki njëkk a nekk jëkkër moo gën a xam ki mat jëkkër. Waaye tamit nag su fekkee sa doom ji góor ji moo bëgg jabar, dëgg-dëgg nag 90% yi nañ ko bàyyee yaay ji. Yaay ji nga xam ne moo njëkk a nekk jabar moo gën a xam kan moo mat jabar. Bu ne jàkk rek ndaw si dana xam ne kii de sëykat la wala nooskat la wala fokkat la. Su ko defee ñoom jigéen ñi ñoo gën a xamante. Su boobaa moom bàyyee ko la ca ëpp mu dox ko, bàyyee ko la ca ëpp mu wax ko, bu dara di su ludul yoonal nag yow nga nekk kilifteef ga nag maye. Su ko defee nag sëy ba mën a wér. Waaye xam nga yow xale bu góor bi tamit sa bët yu gàtt yi li may wax nga foog ne neex na, dëgg-dëgg neexul. Ki nga xam ne moo la jiitu rek di sa baay bàyyi ko, wala sa yaay nga bàyyi ko mu tànn, moo lay gën a mën a gis ñaata mat. Waaye léeg-léeg nga foog ne gis nga fekk gisuloo. Dinaa la ci wax lu gàtt, lu sew, lu am njariñ, loo xam ne benn borom kër la bu ñor la nag. Dafa toog daal, benn xale bu góor ñëw bëgg doomam. Moom nag dëgg-dëgg taxul mu xam xale bu góor bi 100%, waaye xam na nag askanam wi mbokk daal wu baax la. Mu bëgg leen a nag testé pour examen leen ba seet ndax xale bu góor bi mën naa yore jabaram déet. Fi muy ànd ak ñi mu ànd ak rek mu jël tàngal jox leen ko, leen jàpp leen ci xéewal gi, tàngal yi teg ba mu tegee boisson bi daal, xale bu góor boobu bëgg doomam ji wenn yoon la ko naan. Dafa jékki-jékki rek téye kaas ba yëkkati naana ndoor lépp benn yoon teg kaas ba, mu teg ko tàngal gi jox ko, au lieu que mu macc ko mu commencé di yëy. Ba muy jeex rek mu jëlaat beneen doom yi daal da koy yëy waaye maccut ko. Mu ne boisson ni mu neexee, waaye tamit tàngal ni mu neexee saf suukar, ku ko mënta muñal ci gémmañ ndax nga di ko yëy, waaye sëy ni mu naqaree ku la ko jox doo ko mën a muñal. Ne ko dama jox ko ngànt rek bàyyi ko mu dem. Loola ki jiitu ci jëkkër moo ko mën a xam, waaye yow mii mënoo koo xam. Su ko defee yow yaa ngi seet xale bu góor bi li mu sol, kii kay coof la, nangam ak nangam, yëfi coof yooyu ta saxut. Waat naa ci yàlla bu ñëwee ñi jébbal leen weer ñaari weer, bu fa jikko nekkut am nekku fa rek sëy ba tas, kenn mënu ci dara. Mënu koo coofee ba nga xoolati coofam nga. Su ko defee kon ab coof duñ ci yare jabar. Mën na laa may mën na laa may may gu njëkk de, waaye mënul laa jox may gu dëkk. Kon yooya bàyyil ki la ca jiitu mu tànnal la. Sa baay ji nga xam ne mat na kilifa piir, naw nga jikkoom, naw mbaaxam, xamoo ko ci ak sew, xamoo ko ci kuñ la tànnal jëlal, doo ci am problème. Sa yaay mii melokaanoo melokaan woowu kum la dugal jëlal, doo ci am problème. Waaye bu ñu nekkee nag paawab intérêt, yaay ja nekk yaayoo intérêt, ma ngay seet lam cay am ak nangam ak nangam, kon tamit yow seetal sa intérêt, loolu sariya du ko bañ, seetal sa intérêt comme noonu. Su boobaa nag sa intérêt bi boo ko seetee mu jub fa lay la xam tu, bu fekkee tamit seet nga ko jubut tamit nga xam ne yaa ko tànnal sa bopp, du am problème. Xam nga tey am na ci ñoo xam ne ñu bëree bëri sëy yi da nga ci am problème lool, waaye ñi mu ñoo yooxu ndax ñoo ko tànnal seen bopp. Léeg-léeg ñu am ci kaa ñun ñëw ne ma sama nangam ak nangam, defal ma nangam ak nangam, lan la mën la yaa ci dugal sa bopp, loo ca góobee gar ko. Kon tamit loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax, te sew sew boobu waa ji jaar jar naa bàyyi xel. Tàngal mu neex mii ku ko mënta muñal ci gémmañ dëgg-dëgg, boo yoree soxna bu la saagaa wala mu biti la loxo wala mu wax la yenn yi doo ko mën a muñati, mën nga koo dóor wala nga gaañ ko. Su boobaa sëy ba joxee fa tas, ngeen mujj dem police wala ngeen dem gendarmerie, con ko am sa yoon ak yeneen yooyu yëpp nag matu ko balañ kenn ci ay yegg. Kon nag àdduna ngoog ak ay doxalinam, Addunaa ngoog ak ay yeeteem, lislaam ngoog ak njàngaleem mu sew moo xam ne ku ko topp doo am problème, ndax moom tamit maanaam projet de société la boo xam ne noonu lañ ko cay dundee, buñ ko ca boolee rek duñu am benn problème. Maa ngi woon ak yow ci tawba, tuuba sartaam ya, ba ma misaaloon la ko ci melaw xalu safara la. Boo ca dëggee da ngaa war a buddeeku, iqlaaw ñëw, da nga réccu lu taxoon nga dëgg ci, annadamu ala ma faata ñëw. Xaw ma wan xal moo lay lakkati waaye doonu doroti wii, wa niyatu alla yahuda illa danbin ñëw. Bu yi yëpp amee nag ci tuub rek, tuub ga mat na, nga def ak dabaatal ci xaq doxoon sa digganteeg sa morom yi, nga dabaatal ci xaq yi doxoon sa digganteeg sa borom, nga sàggane woon ko, war koo taxawee ca julli ya ak ca xoor ya. Gannaaw bu lii lépp amee nag, ci la bunt bu ñu tuddee istigfaar, muy jéggalu Yàlla, door di ñëw. Waaye dafi bàkkaar naan astaghfirullah tuuboo demut fenn. Moom nga dégg mag ñi ne foo koy taf sa mbir mi, sa astaghfirullah ji tafuwut. Balaa astaghfirullah di am sens day fekk nga tuub ba pare. Su ma la ko doon misaalal nga mën koo dégg daal, bàkkaar ci ji jamono fa mel ni ku jéggi frontière. Yaa ngi nii jéggi nga frontière wu Sénégal ak Mauritanie, yow may nappi wala yow may liggéey ne transporteur nga, amuloo laissez-passer ak la ca aju. Gannaaw bi nga jéggee frontière bi, def nga bàkkaar, def nga ñaawteef, nga ne damaa bëgg a tuub. Sharia day wax ne kon gaawal nga buddeeku ci frontière u jàmbur bi nga jéggi, delsiwaat ci sa frontière. Nga ne ko buddeeku naa, delsi naa, mu ne iqlaaw am na, muy buddeeku. Ñaareel bi mu ne la réccul lu taxoon ngay dem ba frontière u Mauritanie di nappi ay jën wala nga fay dugal sa woto te amuloo laissez-passer. Nga ne ko réccu naa lu taxoon mu dal ma, coono ba ma ca fekk réccu naa ko. Ñetteel bi mu ne la nag gannaaw bi nga réccoo buddeeku, dogul ci sa xol ne dootoo ca dellooti, dootuma jéggeeti frontière. Nga taxaw tamit réccu ci sa xol ne dootuma jéggeeti frontière bi mukk, xalaatatuma ko, li ma ca daj ci coono. Nga def nag tuub nga pare nag valable na nag, mu ne la nag kon jéggalul Yàlla, def istixfaar lu taxoon nga jéggi frontière. Yàlla tere buñ jéggi frontière, ngay dem di jéggi frontière. Tilka xududullahi fala taqrabuha, bu leen ko jege la Yàlla waxoon, yow nga dem di ko jéggi, foo ko teg? Kon defal istixfaar, foofu la istixfaar nag door di amee sens. Istixfaar jooju lu ama am ci jéggalu Yàlla ci bàkkaar yi. Yàlla yonantu bi la ko njëkk a digal, doonte mënta def bàkkaar, waxuma la def ci waaye xalaat ko sax mënu koo def. Terewul Yàlla ne ko wastaghfir li zanbika, na nga jéggalu say tarxiis, donte amatu tarxiis. Ñenn ngeen liñ namu ci wastaghfir li zanbika mooy na nga jéggalul Yàlla sa bàkkaar yi xeet wi, ndax sa bàkkaar yi xeet yu fa mel ni sa bàkkaar la, yaa leen njaboote. Te kilifa du am jàmm feek njabootam nga jubuñu, kilifa du am jàmm feek njabootam nga teguwuñ ci yoon. Njaboote googa nag nga njaboote leen, kon luñ def rek yow am yàgg ca biir. Loolu waxal yonent bi nga mën koo dégg mu ne sama xeet wi seen problème dafa maa ñor. Ba muy dund mu ne leen sama dund yiw la ci yéen, sama génn àdduna yiw la ci yéen. Saxaaba yi ne ko sa dund de suñu yiw la, xam nañ ko, ndax Yàlla ngi wax ne walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasul la wajadullaha tawwaban rahiman. Lu tax ñoom bañ tooñee seen bopp def lu ñu war toon a def, dafi bàkkaar ni ñëwal la, jéggalu Yàlla nga jéggalu leen, Yàlla jéggal leen. Soo fi neexatul ci saahir ku ñuy jéggalul Yàlla. Yonent bi ne sama nekk fii seen njariñ la, sama fàddu seen njariñ la, lépp yiw la. Ñu ne ko sax nekk fi suñ njariñ, njariñam xam nañ ko, wax naa la ko. Sa ñàkk fee nekk lu ci suñ njariñ? Mu ne guddeeg alxames bu jot bar seddi aljuma, guddeeg dimanche bu ne bar seddi altine, sama jëfi xeet wi yëpp danañ ma ko gaaral. Lu cay lu rafet ma ne na jàll, lu cay lu ñaaw ma teg ci sama loxo, di ko jéggalu Yàlla, di ko jéggalu Yàlla, di ko jéggalu Yàlla, ba Yàlla jéggal ma ko, ma door a wax na dem. Kenn du yonent bi, mënuñ koo fay. Mu ne danaa jéggalu Yàlla ñëpp, ñaar dong laa dul jéggalul, mooy ñaar ñu meroo wanante gannaaw, kenn ku ne wax sa morom baax na, te seen ñaari baax na yi benn baaxut ci. Moo xam ñaar nga jëkkër ak jabar lañ, waajur lañ ak doomam ji, nit ak mbokkam la, nit ak xaritam la, nit ak dëkkandooram la, wanante gannaaw noonoo xante.
Mu ne may wax ne bàyyi leen leen ñoom ñaar fekk ba ñuy jubóoxee Yàlla di leen door di jéggal, ndax ci Yàlla ni door di jéggalul. Kon ndeke jéggalul Yàlla xam na njariñ, jéggalul Yàlla ak yonantu bi ëpp doole. Ñaan ak ko xam garante day xam garante. Su boobaa nag kon ku ca bëgg a dugg bul noonoog sa morom, ku mun di toon looy xëccoog moom bu la ko gënee bëgg rek nga bàyyee ko ko. Defal la Muawiya waxoon, law anna bayni wa bayna naasi sha'ratun man qataat. Mooy su ma doon xëccoog sama morom mi nit ñi kawar, kawar ni mu neexee dog, kawar ni mu oyofee, su ma ko doon xëccoog nit ñi du dagg. Mu ne ko lu tax? Mu ne buñ xëccee rek ma yolomal, suñu yolomalee rek ma xëcci. Kon nag kawar buy dagg ñaar a ko xëccoo, waaye bu ko ñaar xëccoo du dog mukk. Mu ne kon foofa laa toll ci àdduna, foofa nag bu fa ñëpp tolloo rek jàmm am. Sa kuddu gi daal jàmm dong lay ràcc, ku kuddam ràcc jëmee ci ay nga bàyyi ko ayam wa noppalu ci. Tax mu ne kon yow yonent bi jéggalul sa borom sa bakkaari xeet wi, ne ko wastaghfir li zanbika. Fii mu ne ko wastaghfirillaha inna Allaha kaana ghafuran rahiman. Jéggalul Yàlla, Yàlla naka jekk daal jéggale a kon la, Yàlla naka jekk daal yërëmaa kon la. Fële mu ne ko fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Na nga sabbaal sabbaal boo xam ne day làmboo sant sa borom, waaye bul ca yem, na nga ko jéggalul, na nga xam ne tamit sa borom daal naka jekk daal nangu xaakoon tuub la ci jaam bi. Fële tamit mu ne lazina taqaw inda rabbihim jannatun, ba muy waxee ne wal mustaghfirina bil asxaar, foofa ma ngay wax ñay jéggalu Yàlla ca waxtu njël ya, jëmee ko ca saxaaba ya ak ca xeet ya. Ba tey tamit foofa lay waxee ne wa man ya'mal su'an aw yaxlim nafsahu summa yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahiman. Képp ku def lu defuwut, boole wala nga tooñ sa bopp ci def bàkkaar, nga boole ko tofal ci jéggalu Yàlla, da nga fekk Yàlla di jéggale a kon ku mën a jéggale la. Kon aayaat yi tegtale jéggale ci alquran, jéggalu dafa bëri de ak jéggale de. Bokk na ci wa ma kaana allahu li yuazibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu muazibahum wa hum yastaghfiruna. Moo tax aaya ji bu ko yonent Musaa na jàng, Yàlla ne duma leen mbugal mukk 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 feek sayyiduna Muhammad mi ngi ci seen biir ci saahir. Bu fi noppee nekk duma leen mbugal mukk feek yéen a ngi sax ci jéggalu. Yonent bi daan wax ne kon nag sama nekk ci yéen garante la, ñu am ngeen ñaari garante, maa ngi fii may seen garante, jéggalu Yàlla nekk fi di seen garante. Su ma demee bàyyi leen ak benn garante, su ngeen ma gisatu benn garante ngeen defe mooy jéggalu Yàlla. Su ngeen te nekkee mucc, su ngeen bàyyee jéggalu Yàlla alku. Kon nag bu dégg bëccëg nañu sax ci istigfaar, te xam ne istigfaar lu ama am doole la. Yàlla bëgg na fuñ toll ñu ngi koy def. Bokk na ca ba nga koy wax ne walladina ida faalu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfaru li dunubihim wa man yaxfiru dunuba ila allah walam yusiru ala ma faalu hum yaamaluun. Loolu lépp ay ayat la yuy tegtalee jéggalu Yàlla ak doole ju rëy ji nga xam ne nii am na ko. Noonu tamit ngay fekkee ko ci asaar ci xat bëri di tegtalew jéggalu Yàlla ak doole ja. Yonentu baa ngi nii wax naa la ko maasum la, manta mooy Yàlla, te wax na ne innahu la yuxaanu ala qalbi wa inni la astaghfirullaha fil yawmi mi'ata marra. Mu ne maa ngi nii danaa toog rek am lu yëngal sama xol bi, ma toog jéggalu Yàlla ci benn bis bi 100 yoon. Ñu ne mooy bët bu set rek danaa yéeg 100 maqaama, maqaama bi mu yéeg léegi bu ko comparé bi mu wàccoon day mel ni ci bàkkaar la nekkoon. Loolu dong mooy waral maanaam jéggalu ga, ndax xasanaatul abraar sayyiatul muqarrabin la mutasawifuna yi di wax. Ba tey gis nga tamit Abi Hurayra wax na ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam muy wax ne maanaam yaqul wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra. Kooku Buxaari yu indi na hadis bi. Mu ne maa ngi nii, maa ngi waat ci Yàlla di ko gëñ ne danaa jéggalu Yàlla di tuub jëm ci moom ci benn bis bi rek lu ëpp 70 yoon. Kon yonentu mi man tam mooy Yàlla mënu koo xalaat, mënu koo def, buy jéggalu Yàlla lu ëpp 70 yoon. Ñun ngi ciy xëy di ko gont di ca fanaan, ci jéggalu Yàlla lañ war a xëy de, ci lañ war a yendu de, lañ war a fanaan de. War nañ fexe di ko def lu ëpp million ci bis bi. Beneen hadis bi yonentooy wax ne walladi nafsi bi yadihi law lam tuznibu la zahaba allahu taala bikum wala jaa bi qawmin yuznibuuna fa yastaghfiruna Allaha fa yaghfiru lahum. Muslim. Yonentu bi nee na maa ngi waat ci koo xam ne sama bakkan bi ci loxoom la ne, te kooka mooy Yàlla. Noonu la daan waatee. Mu ne su ngeen fi nekkutoon di mooy Yàlla di ko jéggalu, Yàlla jëlee leen fi léegi andi fi ñu koy mooy du ko jéggalu, ndax yëg na ne mënuñ koo ñàkk mooy, kon faw ñi di ko jéggalu.
Kon nag suñ fi nekkee di ko mooy rek te duñ ko jéggalu, dañuy faagaagal rek andil ñu ñu koy moy di ko jéggalu. Loolu rek la bëgg a wax, mooy mënta ñàkk, kon nañuy jéggalu fuñ mun di nekk. Kon jéggalu Yàlla ngoog, xadis yi koy tegtalee bari na. Yàlla di ci xiirtal tabaarakallaahu jaamam yi ba ñu yàqule, yonentu bi di ci xiirtal xeet wi bëgg ñi baaxle, lépp ci doole yi istixfaar ak mbiram mu am doole. Ba tax na boo demee ci Ibnu Omar, Yàlla na ko Yàlla gërëm, dafa daan wax ne kunna na'uddu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fil majlisi al wahidi mi'ata marra rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta tawwabu rahim. Ibnu Omar nee na ñun de daanañ toog ci benn gaara place nekk fa ak yonantu bi, dégg ko muy wax ne rabbi ighfir li, yow Yàlla, Yàlla nga ma jéggal te maa ngi tuub ci yow. Loola daal yonantu bi daanañ toog di compter mu di ko wax, ñii compter mu di ko wax lu ëpp 100 yoon ci benn toogaay bi. Kon nag mbokki jullit ñi, na istixfaar yi bëri, jéggalu Yàlla yi na bëri, tuub dellu ci Yàlla yi na bëri, ndax képp ko takkoo istixfaar, istixfaar ga dana la may mbooleem xat-xat goo nekkoon Yàlla génnee la ca, njàqare goo nekkoon Yàlla defal la ca yër-yër, foo toll Yàlla di la wërsëgal foo ko foogeewut ak noo ko foogeewut. Kooku yonentu bi wax na ko, alquran dëggal ko. Yonentu bi nee na man lazimal istixfaara jaala allahu lahu min kulli diqin maxrajan wa min kulli hammin farajan wa razaqahu min haythu la yaxtasibu. Abu Daawuda moo indi xadis boobu. Li koy firndeel, yonentu mos naa toog, benn waay ñëw ci moom tawat ko, maanaam bi mu ko tawatee doom, mu ne ko demal nga def istixfaar, Yàlla dana la may doom. Kii tawat ko ay tool, mu ne ko demal nga def istixfaar, Yàlla dana la jox tool jàtti ba nga doyal. Kii tawat ko ndox, mu ne ko demal nga def istixfaar, am nga tool waaye da ngaa bëgg Yàlla ji taw, da nga am lépp. Su ko defee nag maanaam ñoom ñett ñëpp ñu feebar, yonent bi bindal leen benn ordonnance te seen feebar ya bokkul, ñoom ñëpp ñu wér. Mu jàng aay jëne istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaran yursili samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan. Kon nag maa lakum laa tarjuna lillahi waqaaran. Kon gis nga ko istixfaar ndeke mën naa may ñett yëpp. Yursili samaa alaykum midraaran, Yàlla ji taw rek foo soxlaa ndox am ko. Te Omar dafa daan wax ne fu ndox am alal am fa. Wa haytu yujadul maa'u yujadul maalu. Moo tax boo bëggee réew naat na ndox ma bëri rek, ñi bay noor ak nawet soo amee rek gàncax ga bëri, réew ma naat. Waaye bëgg rek di bay nawet bàyyi noor ci beekoor rek mënoo ca dara. Su ko defee kon nag nga am doom, nga am soxna, doom jafe la, waxuma la doom ju góor, saxal ci istixfaar balaa yàgg rek Yàlla may la doom yu góor ak yu jigéen. Nga am ndox, ami doom, waaye amuloo ay jàtt yu ñu war a dem pour xëy war a dem tool, boo tamit joxañ leen istixfaar, bu ngeen ko saxee rek Yàlla may leen jàtti ngeen ama am bay mujj di dogle. Ba ni ñuy bàyyee istixfaar ba léegi la tool jafe. Moo tax nag istixfaar am na doole. Ba yonentu baa ngi wax ne man qaala astaghfirullah alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, mu ne ku wax baat yi ne maa ngi jéggalu Yàlla mi nga xam ne benn buur amul bu dul moom, te mooy ki nga xam ne mooy kuy dundu dundam gi nga xam ne dee du ko gaar, mooy taxawee mbooleem mbiri jaami Yàlla yi, maa ngi tuub jëm ci moom. Yonentu bi ne ko wax lii, Yàlla jéggal say bàkkaar yëpp donte amoon nga bàkkaar bu day ni ku mos a daw ci xare. Xam nga ne kon istixfaar am na doole, kon nañ ci sax. Astaghfirullah alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, astaghfirullah alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Yonentu bi nee na ku ko wax donte benn yoon la ci waxin, sa bàkkaar yëpp Yàlla jéggal la ko donte am nga bàkkaar bu rëyee nii ku daw ci xare. Hadis boobu Abu Dawud solo na ko, imaamu Tirmisi solo na ko ak Hakim, mu nekk hadis boo xam ne bu wér a wér la. Kon istixfaar am na doole. Istixfaar nag bu ñu jéggalu Yàlla dafa bëri, waaye mbooleem istixfaar yi ñu jéggalu Yàlla bi ci ëpp doole ñu ko tuddee sayyidul istixfaar, moo ci bëgg a wax jéggalu Yàlla yi seen sang. Ba tax na jaamu Yàlla bu ne war koo mokkal, ñu koy tuddee sayyidul istixfaar, mooy an yaqula al abdu allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Yonent bi wax na ne képp ku wax lii bëccëg mu hóolu lim wax dee ca bis booba njëkk ngoon di jot, Ci waa aljana lay bokk. Ku ko wax guddi xoolu lim wax dee njëkk suba di jot, kooka ci waa aljana lay bokk. Lii ma wax la Buxaari yu moo di hadis bi, te dara gënu koo wér. Lii ma wax la di hadis bi, alquran dong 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 moo ko gën a wér. Kon ñaan gi am na doole. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Yonent bi nee na man qaalaha fi nnahaari muqinan biha fa maata min yawmihi qabla an yumsiya fa huwa min ahli aljanna, wa man qaalaha min al-layli wa huwa muqinun biha fa maata qabla an yusbiha fa huwa min ahli aljanna, rawahu al-Bukhari. Kon dëgg dëgg nag daal Yàlla daal bëri na promotion yu ñu may, promotion yi bëri na de, diine jee bëri promotion. Promotion nag dafa laaj profito. Comme jamono sax wala keneen buñ ne mi ngi ci promotion, nga ne naa gaaw jënd carte balaa promotion bee jeex. Waaye sa dund gi yëpp promotion la. Gaawal gaaw nga profito ci topp ci Yàlla bala ngaa dee. Bu dee xasee ñëw rek promotion ba jeex na. Sa wér gi yaram ji de promotion la, profito nga topp ci Yàlla bala ngaa wéradi. Boo xasee wéradi lu bari dootoo ko mën a. Sa kartan gi la Yàlla jox la promotion la, profito nga jox ko Yàlla balaa màggee te ñëw. Boo xasee màgget lu bëree bëri mënatuloo ko. Sa am jot jile maa ngi dem tey fii, maa ngi dem ëllëg fale, lépp promotion la. Profito ci nga topp ci Yàlla balaa xata ñëw. Bis bu ñu demee ba ne naaj naam, maanaam naaj naam guddi na, foofa xat-xat ñëw na fa, dara desut du fa lu loola. Su boobaa kon nañu promotion ci dund gi nga xam ne moo ëmb suñu wér gi, dund gi nga xam ne moo ëmb suñ kartan gi, dund gi nga xam ne moo ëmb suñu ndaw gi. Suñ ci profité yee rek danañ yóbbu ci promotion fi ñu bëgg a yegg ba duñu yàqule dara. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir, defal ñu naataange, defal ñu barke. Jëlee nañ ci Sawbaan radiyallahu anhu mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam idan sarafa min salaatihi istaghfara allaha salaatan wa qaala allahumma anta salaamu wa minka salaamu tabarakta ya zal jalali wal ikrami. Mu ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bu mosaana julli ba sëlmal day wëlbatiku rek wax astaghfirullah astaghfirullah ñetti yoon. Bu ca bàyyee ko ne allahumma anta salaam wa minka salaam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Bu waxee lii moom la daan wax ba pare. Lii yonantu bi dafa taxoo woon di ko wax. Imaamu Sawbaan moo solo maanaam hadis bi. Su ko defee kon nag lii tamit jar na di ko wax gannaaw julli. Beneen riwaaya ya dana wax ne kayfa istighfar kaana yaqul astaghfirullah astaghfirullah, loolu la Muslim wax. Beneen riwaaya bu dafa wax ne astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, moom yonent bi gannaaw bu sëlmalee julli ba pare. Waaye boo jëlee ci Aïcha radiyallahu anha dafa wax ne yonent bi de kaana rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuksiru an yaqula qabla mawtihi subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Mu ne yonent bi daal ku bëri woon lu mu daan wax la subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Maa ngi tudd sell ak Yàlla di làmboo di ko sant, maa ngi koy jéggalu di tuub tamit maanaam di jëm ci moom. Kon mbir yaa ngoog ak doole ji mu am. Gis nga tamit ñu ne yowmal qiyaam Yàlla dana taxawal ab jaam, jaam bi taxaw ci kanam Yàlla, Yàlla ne ko yow sama jaam bi maa ngi nii, maanaam ne ko yow yabna adama innaka maa daawtani wa rajawtani gafartu laka ala ma kaana minka wala ubali. Yabna adama law balagat zunubuka anana samai summa astaghfartani gafartu laka wala ubali. Yabna adama innaka law atatani bi qurabil ardi xataayan summa laqaytani la tusrik bi shay'an. Kon gis nga mu ne ko yonentu bay wax, mu ne yowmal qiyaam Yàlla danay wax jaam bi ne ko yow jaam bi dooma woo mukk yaakaar ma lu dul ba jéggal naa la, faaliwuma ci loo def dara. Yàlla nañu ko Yàlla wax. Dana wax ne yow doomu aadama ji sa bàkkaar yi bu bëri woon ñu koy jal ba mu yegg ca gox yi asamaan, soo ma jéggaloo Yàlla ma jéggal la, faaliwuma li nga def. Yow doomu aadama soo ma dikkaloon lu toll ni suuf lépp nga moy ko ci Yàlla ci ay ñaawteef, nga dajeeg man bokkaale wuloo ma kenn, su boobaa tamit man danaa la indil lu toll noona ci njéggal. Kon jéggalu Yàlla daal am na doole, nañ ciy sax luñ ci man di ko def. Ma jëlee ci hadis boobu may tëjee wàllu woowa.
Jëlee nañ ci ku mel ni Ibnu Omar, mu ne yonent bi dafa mas a toog ak jigéen ñi, mu ne yéen jigéen ñi, yéen a ngi nii de saraxa ngeen, ñu ne waaw, ngeen istixfaar, ñu ne waaw. Mu ne in man de maa ngi nii gis naa leen, waaye yéen daal yéen a ëpp safara, yéen de yéen a dàq saraxe ci waxin, bokk ngeen ci ñi gën a bari istixfaar, waaye daal ba ma xoolee safara ñu ubbil ma ko, yéen a ci ëpp. Benn jigéen ci ñoom ne ko ana lana tax ñi ëpp safara yow yonent bi? Mu ne ko daal li tax ngeen bari safara ñaari yëf la, da ngeen a bari lu ngeen di rëbbe, sant Yàlla daal da ngeen koo néewle, fu ngeen toll yéen a ngi rëbb rek, te bu seen borom kër yi, te bu seen jëkkër yi di leen wax wax ju ñaaw ñu sonn lool. Beneen bi ci tegu tamit da ngeen a mën a weddi ak kàndoor. Kër dafa sonnoon ci yéen, bëgg leen, ñi laaj ko can, mu jënd rajo, ñi may ko, jël ñëw maanaam jënd lal, waajtaay gaag, joxe dépense baag, ordonnance yaag, yeneen yi jaaju. Benn bis jot ngeen xuloog moom rek, tàcc ko ne ko amuloo ma benn njariñ, amoo benn njariñ ci man. Kàddu yooyu xoyof na seen làmmeñ, waaye diis na ca Yàlla. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jigéen ñi taxaw mu ne yaa ma'shara nisaa'i tasaddaqna wa akthirna min al istighfaari fa inni ra'aytu kunna akthara ahli naar. Gis naa leen ko. Qaalat imraatun minhunna ma lana aktharu ahli naar? Qaal tukfirna laxna wa takfurna al ashira ma ra'aytu min naqisaati aqlin wa diinin aglaba li di lubbin minkunna. Qaalat ma nuqsaanul aqli wa diin? Qaalat shahadatu imraatayni bi shahadati rajulin wa tamkusul ayaama la tusalli. Hadis boobu Muslim moo ko solo. Saxaaba yi dañoo bëri rek, sa jigéen ñi dañoo toog, yonent bi ne na ngeen bëri lu ngeen di saraxe de, na sarax yi bëri yéen jigéen ñi, lu ngeen ci def xeeb leen ko, na istixfaar yi jéggalu Yàlla yi bëri ci yéen jigéen ñi, lu ngeen ci def xeeb leen ko. Ñu ne ko lu tax nga ñuy xeebaloo sarax yeeg istixfaar yi? Mu ne dañ maa ubbil safara nam war a demee ëllëg, ba ma ko xoolee yéen a ci xëpp. Benn jigéen ne ko lu tax ñu xëpp ci safara? Mu ne da ngeen a bëri lu ngeen di rëbb, da ngeen a bëri lu ngeen di weddi ak kàndoo. Démb lépp rafetoon, tay rek taxaw. Ba dañuy wax ne jigéen ñi ñaari mbuus lañ am, mbuus gu njëkk gi dañ ko takk ba mu dëgër, beneen bi dañ koo tekki. Loo leen defal ci lu baax ñu dugal ko ci mbuus gu bënn ga, duñ ko fàttaliku, duñ ko waxee. Loo leen defal ci lu bon ci tarxiis ñu takk ko ci mbuus gu dëgër ga, boo liggéey rek ñu tekki ko, yaa ma waxoon nangam, yaa ma defoon nangam yi dul jeex. Mu ne tamit du ne da ngeen a bokk ci ñi nga xam ne seen xel yi taxut ko matul 100%. Mu ne na borom xel moo xam wàññeeku, boole ko diina ju wàññeeku, not boromam xel daal loolu xéeme na. Ñu ne ko lu xel yi maa ngi wàññeeku ak diina ji? Mu ne yéen a ngi nii bu seen xel yi matoon benn seede góor benn seede jigéen, waaye alquran dafa ne ñaari seede góor ñaari seede jigéen mooy taxawee genn seede góor. Waaw. Beneen bi tamit mu ne leen diina ju manqué ja, yéen a ngi nii weer wu dee ngeen toog ñii juróomi fan, ñii juróom-ñaari fan, ñii fukki fan yoo xam ne du ngeen ko julli. Loolu kon diina ju manqué rek lay tekki. Kon maa ngi leen di ñaan yéen jigéen ñi na ngeen bëril lu ngeen di def istixfaar, yéen jigéen ñi na ngeen di bëril lu ngeen di saraxe, ndax bañ ma ubbilee aljana yéen laa gis yéen a ci ëpp. Waaye jigéen ñooñu Yàlla bu ci liggéey jigéen ñi suñu réew mi bokk, jigéen ñi Sénégal yi wala bu ci kenn dem safara, ñëpp tabaarakallaahu Yàlla wërsëgalee ñu aljana ci waajur yi, ci soxna yi, ci njaboot gi, ci xarit bi, soppe yi, am di jàmm ñëpp, Yàlla boole dugal ñu ca mbatam yërmande mu yaatu mooma, ñëpp bokk dugg aljana bila iqaabin wala xisaab. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko. Yàlla na Yàlla defal leen ko, defal ñu ko, defal ko mboolem jullit ñi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube direct.